Macha Allah, boo gisee ay ree damay jàpp, damay ree ba maa ngi déglu waa ji nag, ma ne waa ji nag ku dégg wolof la quand même. Wolof bu set bu rafet la wax.
Mu lay indi.
Waaw, man kii daal Fatiha bi mënu ko wax ci wolof ba mu normal, mais terewul góorgóorlu na ba wax wolof bu rafet, ndeysaan. Waaye xam nga li gën a am solo mooy li may wax rek, li gën a am solo du ay explication. Li gën a am solo mooy ñu xam ne yii yëpp ay kuréelu seytaan la, te waxoon naa leen ko. Te di ngeen gis yeneen naat yu ñëwaat, di ngeen gisaat yeneen de, des na yu baree bare yuy ñëw.
Fu ñu jëm, professeur, dañuy dugg rek ci actualité, mooy li nga xam ne yëngal na réew mi jamono bi tey. Waxoon nga ci sax ay, waxoon nga ci ay jamono yàgg na. Waxoon nga ci, waxaat ci, te waxoon nga itam nañu xaar lu ñu ñëw, lu ñëw rek leneen dina ñëw lu gën a garaaw loolu. Muy julli gi ñu gis gars yi di ko julli ci wolof. Allahu akbar ñu koy wax ci wolof. Fatiha bi ñu koy jàng ci wolof. Saar ba nga cay teg mu dal lépp sàbbaali ci wolof nga koy wax. Loolu nag indi polémique bu rëy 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 rëy. Te yaakaar naa waxoon nga ci. Ma bëggoon nag nga ñëw ci indi ci ak leeral. Nan lay demee loolu ci diine ak lan moo ciy pexe?
Wallaay ndeysaan, xaaj Njaga, macha Allah, boo gisee ay ree damay jàpp, damay ree ba maa ngi déglu waa ji nag, ma ne waa ji nag ku dégg wolof la quand même. Wolof bu set bu rafet la wax.
Mu lay indi.
Waaw, man kii daal Fatiha bi mënu ko wax ci wolof ba mu normal, mais terewul góorgóorlu na ba wax wolof bu rafet, ndeysaan. Waaye xam nga li gën a am solo mooy li may wax rek, li gën a am solo du ay explication. Li gën a am solo mooy ñu xam ne yii yëpp ay kuréelu seytaan la, te waxoon naa leen ko. Te di ngeen gis yeneen naat yu ñëwaat, di ngeen gisaat yeneen de, des na yu baree bare yuy ñëw.
Fu ñu jëm.
Bu mu leen bett, waaye nag ñëpp pare rek, lu ngeen gisat ngeen ko xam. Xam nga layal dara yomb na. Ku mu neex nga layal sax iblis. Lay rek, layal rek. Am loo lay rek, lay rek taxul nga am dëgg. Bu la neex nga lay lay sax, mën ngaa lay sax ba yay nit ñi te amoo dëgg. Mën ngaa lay ba yay nit ñi te pourtant nekkoo ci dëgg. Donc nag ñoom dañ jàpp ne nañu lay rek. Ñi nga xam dañu bëgg lu yomb, ñi nga xam ne ku nekk ak la motivé ba tax ngay ànd ak ñooñu ci loolu di ko wax, ku nekk ak la la motivé. Am na ñi nga xam ne esprit panafricain lañ, mooy les kémites, ñoom loolu ñu ko gisee, pourquoi langue d'autre, pourquoi pas suñu langue. Donc comme ni ma leen ko waxee, di ngeen ci gis yu bare, di ngeen gis ñi xamul di ci wax, ak ñi nga xam dafa am benn intérêt bu ñuy défendre, benn idéologie bu ñuy défendre moo tax ñu ciy wax, ak ñi nga xam ne ay seytaan la ñoo xam dañu bëgg a yàq diine moo tax ñu ciy wax. Ku ci nekk ak sa motivation personnelle bi tax ngay ànd ak waajooju ci caaxaan yooyu mu nekk. Li ma la wax ni leen di ngeen gis yeneen, di ngeen gis façon bu nekk ci mujjug jamono lañ nekk. Seytaan dina dikk mbooloo mi, mbooloo mi dana fexe nu mu ko tasee. Ñii dana dikk ni leen hey, bàyyi leen li ngeen nekkee, dugal leen lii ci diine. Ñii dina dikk ni leen génnee leen ci lii. Ñii dina dikk ni leen alxuraan rek, bu leen topp leneen. Ñii dina dikk ni leen déedéet, sunna rek, bu leen topp leneen. Ñii dina dikk ni leen déedéet, wax ko ci wolof. Ñii dikk ni leen yéen da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen topp maami jàmbur yi, arab, l'islam diine arabe la, christianisme diine nasaraan la, yéen seen ngeen bàyyi fi seen diine maam dem topp diine ñooñu. Am ñoo xam duñ nangoo bàyyi diine ja. Ñu dikk ni la d'accord naa, léegi yow bul bàyyi sax diine ja, toppal sa diine, toppal diine arabe yi, mais wax ko ci sa langue quand même. Wax ko ci sa langue, wax ko ci wolof, wax ko ci séeréer, wax ko ci joolaa, pour nga bàyyi ko, parce que yooyu yëpp dina am ku mu attiré. Am na ko xam mi ngi nekk ci diggante bi naan mais effectivement dama war a bàyyi diine arabe yi, mais munul bàyyi diine. Mais boo dikkee ni ko léegi garaawul, jëlal diine ji, mais wax ko ci wolof, loolu lay gën a mën a accepté. Bu ko defee nga xëccaat nga keneen. Moo tax man la seytaane forme bu nekk lay dikkee, couleur yëpp lay indi, façon combat bu nekk, parce que kenn ku nekk ci nit ñi ak la koy sànq, kenn ku nekk ci nit ñi ak li ko mën a réeral. Yow li lay duteloo bokkut ak man li may duteloo, li lay naqare ak li may neex ci diine bokkul. Li tax nga mën a am jaaxle jaaxle, li nga ma mën a convaincre ak li ñu lay convaincre yow bokkul. Moo tax ku nekk ak ni nga koy naxee ba génne ko ci diine. Dafa am ku nekk méthode boo koy jaar. Am na koo xam ne loolu nga koy gëmloo ni ko alxuraan, ni kii nga ni ko sunna rek, kii nga ni ko diine tariixa, kii nga ni ko yow fi nga bokk bokkoo fi, bokkoo xeet wi nga bokk la. Ku nekk méthode bi nga mën a jaar pour mën ko génnee ci diine. Bu ko defee nag yooyu moo tax lu nekk di ngeen ko gis. Waaye ku ne xam na ni alxuraan Yàlla da ko wàccee ci langue arabe. Ñun ñoo wàccee alxuraan ci langue arabe. Kon alxuraan boo koy wax, da nga koy wax ci langue arabe. Ndax araf yi leeri alxuraan Yàlla mi ngi ko def ci araf yi arab. Xuruf yooyu ci la Yàlla def leer gi nekk ci alxuraan. Ba tax boo ko nit jàngee mu am impact, am njariñ bi muy am, am jeexit bi muy am ci nit ki ak ci wàllu Yàlla, mu mën a def effet. Bi ñuy wàccee alxuraan ñëpp a nga fa. Rabbin ay nasaraan ña nga fa. Ay comment dirais-je?
Ay perse.
Ay perse ña nga fa. Ay façon yëpp a nga fa yu dul arab. Mais kenn ku nekk nekku fa di ko bind ci sa langue. Dañoo jël benn langue bu officiel, muy langue arabe bi nga xam ni yonent bi choisir ko, keneen choisir ko. Yàlla moo ni maa wàccee alxuraan ci langue arabe.
Kon donc langue boobu mooy li officiel ci la ñuy wax. Tey jii bu ñu ñëwoon xaas njaga, tas nañu alxuraan, léegi ku nekk na ko wax ci sa langue. Imagine ñun tey jii ku nekk na wax alxuraan ci sa langue, garaawul, séeréer yi def ko séeréer, joolaa yi, njaago yi jaar fii, chinois yi. Nga xool ñu def ko rek ngir 5 ans rek, ngir Yàlla, 5 ans ñu dellu si waat dajalewaat alxuraan yi, da ngay gis ne dootuñu bokk dara.
Maa la ko wax, wallaay.
Forme bi gën a gaaw ci bëgg xeex alxuraan mooy fexeel ba ku nekk def ko ci langue. Ah, amatul benn alxuraan bu officiel boo xam ne bii arabe la. Non, non, non. Léegi ñiy jàng alxuraan ci avenir, à l'avenir, dootuñu ko jàng ci arabe, ci seen langue lañ koy jàng. Muy modifié, day déformé wu, day déformé wu très très rapidement. Du yàgg sax. 5 ans bi ma jël sax peut-être mu gën ko gàtt. Ñu def ko 5 ans rek, wallahi, ñu delloo si waat alxuraan yi, xool, di nga gis ne alxuraan nekkatu fa, leneen a fay nekk, dootul bokk dara. Il faut que mu am benn langue officielle boo xam ne langue boobu ci la ñuy exprimer alxuraan. Ñëpp dem di puiser ci langue boobu, di wax, di traduire ci sa làkk pour ñi nga bokkal dégg. Nga dem jàngal ñu alxuraan, ñu wax ko. Bu amee jiixi jaaxa, ñu delluwaat ca ang arab ba, baat ba lan la, baat bi lan la dëgg-dëgg, contenu baat bi lan la, ñu xalaat ci, ñun ñëpp ñu bokk ci réfléchir. Moo tax alxuraan bi ñu ko Yàlla wàccee ba mu def ko ci langue boobu ba pare, leer yi ci nekk ci alxuraan la ko def, ci langue arabe la ko def.
Wallaahi, wallaahi.
Lan moo tax bu nit ki di jàng alxuraan te yow xamoo li muy wax ngay jooy, te bu ko waxee ci wolof man nga bañ a jooy? Seydi Hadji Malick ba mu jiitee mbooloo mi jàng alxuraan, ñëpp jooy, mu sëlmal firil leen aaya yi, ñëpp ni kocc. Mu ne pourtant li ma jàng de Moom laa firi nii.
Moom laa firi.
Lu tax loolu? Parce que leer yi, énergie positive bi ciy nekk, ci langue arabe lay nekk. Moo tax même ki ko xamul mu mën ko jooyloo. Pourquoi mën loolu? Parce que dafa am lu ci nekk loo xam ni ci arafe arabe la ko Yàlla def. Ci la Yàlla wàccee leeri alquran.
Daf ko doronkeeg leer.
Daf ko doronkeeg leer. Moo tax te moo tax julli kenn du ci wax wenn làkk wudul bi nga dégg. Bi Yàlla di wax julli ne da ngeen jàng fatiha ci arab bi mu wàccee. Langue arabe bi la ko wàccee fatiha bi. Newul jàng leen ko ci chinois, jàng leen ko ci wolof, jàng leen ko ci séeréer.
Nii ci pël.
Nii ci pël. Donc ay caaxaan la yoo xam ne nitu seytaane yi danañ ko créer, wala seytaane danañ ci xirtal ay nitam, manipuler leen ci ba man leen a dugal ci loo xamante ni si daf leen di génne ci diine te duñ ko xam. Ala kulli
Xam nga li nga wax ni sax ni bu tey bu ñu ne woon kenn ku nekk langue ba nga dégg, fexe cee traduire alxuraan bi. Balaa 5 ans mën na bañ sax mat 5 ans.
Wallaay.
Ñu sax boo ko indiwaat dajale ko, wax yi day woroo lool.
Bu baax a baax a baax.
Arab bii rek am na ci ñoo xam tey suñu Babacar, suñu baay, suñu Babacar Abdou Aziz, mi ngi ciy daj lu nekk pour defaraat. Da ngay gis ñuy jël alxuraan ji, alxuraan ci kalaamay arab ji, di cuqati ay baat.
Effectivement.
Xool, wa man yabtaghi ghayra al islaama diinan. Xam nga loolu Yàlla wax.
Waaw.
Ñu dindi xayra bi, daan ni man yabtaghi islaama diinan. Ku jàpp leneen lu dul islam, Yàlla du la ko nangul. Ñoom ñu dindi xayra bi, daan ni képp ku jàpp islam muy sa diine, Yàlla du la ko nangul.
Gis nga.
Gis nga loolu, te loolu mi ngi am ci alxuraan.
Ñoo te ñoo ko tey.
Te ñoo ko tey.
Ñoo ko def essayement.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon defe naa ni weñ ji mi ngi bañee ci mbànjaxaan bi, professeur, te yàgg nga ko wax. Mooy lii fi mag ñi indi. Ñu bëgg fay jëlee yi fi mag ñi indi fi leneen.
Exactement. Gis nga mag ñi fi jaan xaaj njaga, wallahi taalaahi, nit du muusa muus bare pexe pexe ba mën leen a gën a bëgg Yàlla, gën leen a mën a bëgg tawxiid, gën leen a mën a bëgg sunna. Mënul nekk. Ñoo la ko gën a bëgg junni yoon, milliard de fois. Ñoo la ëpp, du ñu ngi rek sax ñu ëppante xam-xam, parce que seen taalibe ba gën a ñàkk fayda moo la ëpp xam-xam.
Wallahi.
Sëriñ bi ngeen topp, taalibeb sëriñu murit wala taalibeb sëriñu tijaan wala bu bàyyi laay ba gën a ñàkk fayda moo ëpp xam-xam sëriñ yi ngeen di topp li ci bare te nekku tënkuñ ci tarixa.
Wallahi.
Ça se voit partout. Léegi nag ñooñu ñañu yaakaar, ñañu gëm, ñañu topp seen njàngale, ñooñu du ñu ay nitu caaxaan kat.
Déedéet.
Xam nga Seydi Hadji Malick dafay ñu wax ci biir ñaanam ba wax la tibaa'i sunnatin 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 fi tarawmi sunna. Yàlla na nga def man ak sama ñooñ ñu nekk ñuy topp sa sunna.
Ilahi fajal ahlana
ala gurbatin wa ala tibaa'i sunnatin fi tarawmi.
Wallahi.
Ba pare ne leen hé naadu alayha bi nawaajisi Parce que xamul tax wax loolu, xamul tax yonent bi waxoon loolu.
mislama.
Seydi Hadji Malick wax ko. Dafa xam ne nañ egg ci jamono joo xam ne téye ci sa diine day jafe, bu muk diine day rattax, jafandu ci day jafe. Luy dindi sa pas-pas day bare, day yomb. Ay nit dinañ taxaw di wax pour yàq sa pas-pas, ay seytaane di wax xel mu rëy, di utiliser xam-xam bu ñaw pour génne la ci diine. Mu xam ko, nga xam ne boobu dafay dem ba nit ki day jeexi jaaxa, mu ne hee naatu alayha bi nawaajis bii xaala fii isaaxi nadaratul achimi, ndax loolu la dénkaane woon taaru bànni achim ba muy li ñu nekk nii. Seydi Hadji Malick nee na bu ngeen gisoon nit muy doxloo mbëtt yi, di doxloo garab yi, di dekkal mbëtt yi dee woon, di yéeg ci asamaan sekk wàcc, bu ngeen ko gisee mu wàcc sunna.
Bàyyi leen ko fa.
Bàyyi leen ko dem, xam ni seytaane buy dox la.
Wallaahi.
Waaw, kooku dina sàggane sunna?
Ah, déedéet.
Xam nga le problème mooy lan? Ndax loolu lan mooy sunna?
Lan mooy sunna?
Lan mooy sunna? Mooy wax ji day def sunna du mbubb, du tubéy, du sikkim, du geenu fas, du socc, du ay caaxaan yooyu yëpp du ci benn.
du ab socc,
Du dara. Sunna mooy jikkoy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy alquranul karim, mooy jikkoy rasulullahi. Loolu la ñuy royee. Yàlla bi mu naan roy leen yonent bi pour jikko yee tax.
Waaw.
Waxu leen roy leen ko ci col. Yonent bi ak saaba yi bokku ñu leen doon solo.
Déedéet.
Roy leen ko jikko ji moo tax ñuy wax. Bu dee col, yonent bi col ga mu sol inventé wu ko bañ ko ciy roy, da ko faa fekk sol ko. Est-ce que dégg nga ma ngir Yàlla?
Ah kay, ah kay.
Bu ñëwoon inventé solu boppam, ñu roy leen yonent bi, bàyyi leen ni ngeen doon solo di solo ni moom, ñu xam ni kon moo indi benn déguisement bu bees bi ñuy sol. Mais la mu sol, la mu fa fekk la, moom la fekk ñoom Abu Jahil di ko sol, ñoom Abu Sufyaan di ko sol, ñoom Abu Lahab di ko sol. Mu sol ko. Seen manto yooyu ak seen kii yooyu moom la leen sol. Donc yooyu du ay caaxaan la. Léegi seytaane pour dérouter leen, pour génnee leen ci essentiel, ci l'essence diine, ci baatin bi, ci farata bi, yóbbu leen ci lu ñàkk fayda, ngeen ne ca pënd ba ak ca mbooj ma, ca nu ñu koy waxee, dugub boo ko dëbbee cox bi.
Cox ba.
Ngeen bàyyi fi dugub ja ne ca cox ba naan ñax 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 ñax. Waaw, sikkim la, socc la, diw la, parfum la, yooyu bu ko defee tardé.
Wallaahi.
Du ngeen amati diine. Loolu la bëgg. Bëgg leen gëm loolu. Génne leen, jël lu terre à terre, jox leen ko ne lii mooy sunna si yonent bi. Sunna si yonent bi mooy nga am yoon, niiru yonent bi ci jikko.
Wallaahi.
Niiru ko ci ragal Yàlla, niiru ko ci mbaax, ci tabe, ci muñ, ci laabir, ci yaatu, ci bëgg Yàlla, ci am passion Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy sunna si yonent Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Xaas njëkk yi ci yëpp ay caaxaan la.
Ay caaxaan la. Sa góor gi sax, sëñ Maodo si Dabaax, nee na jukko ci boppam yonent bi lay roy.
Wallaay, wallaay.
Nee na jukko ci boppam moom yonent bi lay roy, jukko ci boppam, macha Allahu taala. Moo tax sama Cheikh Hadj maa ngi nii, min kulli wasfin hamidin xaaza afala taf diilin rajaul bara yaa yowma musdahami.
Wallaay, wallaay.
Kooku du kenn, kenn du moom, macha Allahu taala.
Moo tax seytaane dafa jaadu ñu xam kii yan méthode lay teg. Boo gisee yonent bi doon waxtaan ak moom, di ko laaj koo gën a bañ, muy wax, mu koy laaj lu tax. C'est très important. Xam nga Iblis bi ko Yàlla ne demal nga waxtaan ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Iblis dafa ñëw fekk Rasulullahi ngi toog ak saaba yi wër ko. Mu ñëw ni tëll ci biir mbooloo mu nuyoowul, dafa dugg rek commencé leen a jéggat. Mu yor nag melokaan bu ñaaw, parce que léeg-léeg buy jël jëmu nit da koy saboté, da koy ñaawal. Mi ngi yor melokaan bu ñaaw.
Kon loolu tax Yàlla ni jàppe leen ko noonu.
Jàppe leen ko noonu.
Mooy seen noonu.
Parce que bëggul nit. Moo tax bu ñëwee ci, bu demee bu ñàkkee pexe boo war a jël jëmmi nit, da koy jéem a saboté le maximum possible. Bu ko defee mu jëmm ju rafet rek, mooy pour tromper nit kee tax. Dana jël jëmm ju rafet léeg-léeg. Mën na jël melokaan nit ku rafet, mais pour tromper la yow moo tax. Waaye li ci ëpp bu dikkee day indi melokaan bu ñaaw. Comme xam na ni ki mu jëm xam na ko, soxlul mu fay rafet rafetlu.
D'accord.
Donc mu ñaawal jëmm ci. Ñëw dugg si yëggat mbooloo mi, jafandu ci mag gu nit ñi di jàll di yëggat, faaliwul kenn, ñëpp di ko xool. Mu ñëw ba agsi ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sukk ci kanamam, toog ba seen ñaari bëti oom yi sësante. Mu jël ñaari loxoom teg ko ci luppi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni xaaj ji di ko xool. Yonent bi di ko xool, mu koy xool, néew ko asalaamaaleykum, parce que yéene wu ko. Moo tax du Iblis du ni ko asalaamaaleykum, parce que Iblis du ko ñaanal jàmm, parce que Iblis bëggulu leen ko. Yonent bi xam na kii kan la, waaye saaba yi toog ñoom xamuñu kii kan la.
Kan moo toog?
Xamuñu ki toog. Ndeysaan. Yonent bi ni léegi ndax xam ngeen kii kan la? Ñu ko ah, kii day Yàlla akub yonentam rek ñoo xam kan la. Mu leen di kii de mooy Iblis. Naka la ni kii mooy Iblis, ku nekk ni bërit ñi di ut jaase ka yat, mu ne déet, bàyyi leen jàmbur. Kii amu leen ci moom sañ-sañ, mënu leen ci moom dara. Ndax Yàlla ko may lim ko may. Yaa yawmal xiyaamati. Ni ko yow lan nga fiy def? Iblis ne ko dama ñëw pour waxtaan ak yow. Yonent bi ni ko man du ma waxtaan ak yow ndax yow la wax fen la. Iblis giñal ko ni ko giñ naa ci màggu gi Yàlla ak tedd nga am, du ma la wax lu dul dëgg, du ma la fen, ndax Yàllaa ma ko wax. Bu doon sama pexe boppam rek, sama sañ du ma fi ñëw.
Mais Yàllaa ma sant.
Yàllaa ma sant ma ñëw fi, te su ma fi fenee daf may def dóom. Loolu la ma Yàlla waatal. Yàlla ko giñal ni ko boo fa fenee ma def la dóom. Moo tax kon mu ñàkk pexe, yonent bi soo kon xam ne mën naa waxtaan ak moom tey. Ni ko waaw yow li ma lay laaj, kan nga gën a bañ ci àddina bi? Iblis ni ko yow.
Waaw waaw. Wax dëgg Yàlla.
Mu ni ko lu tax? Mu ni ko yow da nga fekkoon àddina bi, li ma gën a neex, Iblis néew ko dama fekkoon damaa bàyyiloo nit ñi julli, da ngaa bàyyiloo nit ñi woor, da ngaa tax nit ñi di julli, da ngaa tax nit ñi di woor, da ngaa tax nit ñi di aj maak, wax ko loolu. Dani ko da ngaa fekkoon nit ñi, da ngaa fexe ba solal leen ay mbubbi baax, dimbalante, yërëmante, sagalante, suturaalante, qualité yi, jikko yooyu moom metti Iblis.
Loolu laa fexe ba jëlee ko ci ñoom, nga fexe ba solal ko ci ñoom.
Nga loolu dindi woon naa ko ba ñoom noonoo la ñu xam. Bañante, rayante, worante, feccante kóllëre, ëpp doole sa morom, toroxal ko, nangonte alal, loolu fi nekkoon. Ku nekk di jaay sa morom ak rëy.
Nga ñëw raxasaat lépp.
Nga ñëw dindi lépp, jàngal leen ku nekk di toroxlu ci ñoom, ku nekk di wàccee boppam ci ñoom, ku nekk di dimbali sa mbokkum jullit, ku nekk di xalaat sa mbokk ba tax doo nelaw. Di ko soppante ak baax googu bu amee ci nit ñi, ñoom ñëpp ay texe.
Waaw.
Ñëpp ay dem aljanna. Moo tax yow laa gën a bañ ci àddina parce que yaa defaraat àddina. Yonent bi ni ko d'accord. Ni ko ginnaaw man kan nga ci teg? Mu ni ko buur buy àtte dëgg.
Buur buy àtte dëgg.
Waaw, c'est très important. Pourquoi mu tëb fi ñëpp ni ko buur buy àtte dëgg?
Dëgg. Kon buur am na sas.
Am na sas. Seytaane ni ko, yonent bi ni ko lan moo tax buur buy àtte dëgg? Iblis ni ko xanaa xamuloo ni buur buy àtte dëgg mooy ki wuutu Yàlla dëgg ci kaw suuf.
Mooy loxo Yàlla ci kaw suuf.
Mooy loxo Yàlla ci kaw suuf.
Dëgg la.
Te moo taxaw taxawaayu Yàlla.
Dëgg la.
Li Yàlla damay ut ku ma wuutu ci kaw suuf. Moom mu dikk def ni Yàlla di def, mooy nekk buur. Am doole, mën a def li ko neex.
Yàlla jël yaram jox ko.
Yàlla jël yaram jox ko. Mu am doole yépp, mën a def li ko neex, mu bàyyi li ko neex di def dëgg. Ni ko kooku dafa taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw suuf parce que Yàlla noonu la mel. Kon bu ko defee taxawal te bu ko xas bu ko seba def, réew mi day jub, day baax, diine day baax, nit ñi seen dund dafay mucc, lépp day rafet. Ni ko moo tax kooku laa gën a bañ. Mu ne ko wax nga dëgg. Ni ko koo teg ginnaaw kooku? Mu ne ku bare lu muy jàng Ixlaas.
Suratul Ixlaas.
Waaw, ku bare lu mu koy jàng. Moom la ko Iblis teg, mooy ñëw troisième position.
Të të të.
Yonent bi ni ko pourquoi Ixlaas? Iblis ni ko xanaa xamuloo ni Ixlaas sek mooy saar ci Alxuraan boo xam ne amul benn matière. Amul nit, amul garab. Ni ko xanaa xamul ne Alxuraan bépp, sa Alxuraan ji yépp, saar boo ci dem di nga fekk Yàlla tudd ca nit wala garab wala muus wala ginaar wala biddéew wala asamaan wala suuf, dana tudd benn matière ba mu des Ixlaas, amul dara, Yàlla kese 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 la.
Waaw.
Xul huwa allahu ahad, allahu lam yalid walam amul keneen.
samad, yulad, Lahu kufuwan ahad.
Dara nekku ci. Mu ne ko ku koy jàng dafay jege Yàlla te damay néew doole ci moom, moo tax ma bañ koy jàng.
Kon Lixlaas baax baax nay jàng.
Torop torop.
Parce que
Yonent bi ni ko d'accord. Ni ko koo teg ginnaaw kooku? Mu ni ko xale buy jaamu Yàlla.
Xale buy jaamu Yàlla.
Waaw. Mu ne ko lu tax xale buy jaamu Yàlla? Mu ne kooku dafay tas sama daara. Ni ko xale mu nekk xale, nekk jeune, mën a dem def lu ko neex, mu bàyyi fa la ko neex dem di jaamu Yàlla. Dafay influencer jeunesse bi ci jaamu Yàlla.
Dëgg la de.
Ni ko kooku danger la ci société bi, ci pour man, maanaam pour Iblis danger la ci société bi. Ni ko kooku moom laa ci teg. Yonent bi ni ko d'accord. Ni ko ginnaaw ko koo ci teg? Mu ni ko màggat ñooñu di jóg yoor yoor di defaree way sëy yi yàqu ak nit ñi xuloo woon.
Di jubale.
Di jubale. Xam nga màggatum yoor yoor. Da nga daan dégg ñu ko daan wax.
Aha, màggatum yor yor.
Léegi seytaane fexe na ba ñu inversé ko, ba léegi màggatum yoor yoor la ñu def seytaane.
Mooy ñëw di yàq.
Mooy ñëw di yàq, te màggatum yoor yoor nekkul yàq.
Daawul yàq.
Defarkat la.
Da daan ñëw di defar.
Ba léegi day defar. Waaye seytaane moo gëmloo nit ñi leen mooy tas kër gi.
Te fekk moom day defar.
Te fekk moom day defar.
Parce que daf ko néew, arrangé wu ko moo tax.
Très bien, parce que bëggatul mu koy def. Bu jigéen masaan am problème ak borom këram, màggat gi ci dëkk bi yëg na ni diw kat mook soxnaam am nañ problème, day toog bàyyi ba suba ca yoor yoor.
Ba borom kër gi xëy.
Borom kër gi xëy na, xale yi dem nañ ca àll ba, nga soxna si rek a fa nekk, mu ne ñokket këram ñëw dugg fa. Ni ko asalaamaaleykum, ah jànq na nga def, mbaa yaa ngi am jàmm, naka nangam nangam, kaf ak moom, ree ak moom. Ni ko ah man de maa ngi dégg loo xam ne neexuma. Dégg naa sa diggante ak sa borom kër nii ci nekk. Te kat yow kat doomu nit ku baax nga. Yow kat doomi gor nga. Yow kat sa baay dafa baax. Yow kat sa ndey nii la mel. Yow kat jullit nga. Ay doom muñal, lii àdduna jaru ko, kii kay sa jëkkër nangam nangam, wax ko ba ndaw si xol bi sedd mu jooy. Ni ko lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko. Bu borom kër gi ñëwee dañuy gis ndaw si indi beneen attitude bu gën a baax, ñu déggoo ci waxtaan. Ndaw si rocceekuwaat ñibbi, moom màggatum yoor yoor moom kenn du xam kan la. Iblis gis ko alerté leen, ñu leen màggatum yoor yoor muy dugg ci kër yi ñooy tas kër yi.
mooy tas kër
Léegi ñu dàq màggatum yoor yoor, kenn ñëw. Léegi màggatum yoor yoor ñemeetu la dem, amatul fitu dem dugg ci kër ga, parce que bu demee ñu ne ko yaay tas kër gi. Moo tax mu faf toog. Iblis donc paralysé na leen foofu, tëj na leen foofu. Donc méthode yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne Iblis daf koy taxawee pour disloquer la société. Parce que d'abord nit boo bëggee du am iman, da ngay fexe ñaar nekk. Mooy d'abord bu mu stable.
Bu mu stable.
Bu mu stabilité, na nekk toujours ku bëri ay fitna, bëri ay souci, bëri ay problème, bëri ay xalaat, nekk ci fitna bu tar.
Nga xam dootul tal Yàlla, addina bi lay tal, sama dépense bi, sama courant bi, sama kër gi, sama tool yi, sama nag yi, sama fas yi, sama nangam bi. Fitna boobu lay nopp naan tip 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 ba tal dootul jàmm Yàlla, fàtte Yàlla, dootul bëgg Yàlla, ba mujj gi mu fàtte Yàlla, ba mujj gi Yàlla fàtteloo ko boppam, mu nekk di tipp tipp ci ginnaaw benn mbir rek ba xëy màggat.
Allahu akbar. Yal na ci Yàlla musal.
Moo tax Iblis dafay fexe instabilité am ci société bi. Bu ko defee bokk na ci méthode yi nga xam ne dina ko permettre mu mën a véhiculer, doxal li mu bëgg a doxal.
Jàllale message mu jàll.
Jàllale message am. Maa lay wax ne la bunt yi muy xeexee ci zahir ak ci baatin. Xam nga seytaane li muy xeex ci zahir, bu la neexee nga ni 40% yi la, wala sax nga ne 30% yi la, waaye 80 wala 70% yëpp xeexu baatin la.
Loolu bët ñi am basir ñoo koy gis.
Ñoo koy gis. Dina la def loo geste bu ndaw boo xam ne baatin la, loo xam ne du koy xeeb, doo koy ragal, te sa imaan mën na cee yàqu.
Waaw waaw.
Dina def loo xam ne lu mystique la. Dina def loo xam ne ay métaphysique la. Dina def loo xam ne c'est philosophique, mooy li nga xam ne xeexu zahir la. Bi nga xamante ni si c'est rationnel ci xam-xam. Dina la jéem a xeex parce que catégorie bu nekk, comme ni ma la ko waxee, ni muy xeex ak yow ak ni muy individu bu nekk ni seytaan di xeex yow bokkul. Masse bu nekk ni seytaan di xeexee seen imaan bokkul. Moo tax dafay xeex ci bunt yooyu yëpp. Léegi nag ci buntu bu ñu jëlee suñu réew, parce que bu ñu jëlee àddina bi yëpp, dinañ ci ñëw ci yeneen méthodes yi ci àddina bi. Mais bu nga ko jëlee ci suñu réew Sénégal.
Fii Sénégal.
Fii ci Sénégal, nga xam ne l'islam dafay dugg, fekk fi ay mag ñu baax ñu bare xam-xam, ñu jox seen bakkan, seen àddina yëpp, ñu def ko ci jaamu Yàlla, def ko ci xam-xam, def ko ci jàngale, def ko ci yar ay nit. Sénégal pépinière wàlliyu la. Mais Sénégalais yi conscient wuñ ci. Pépinière wàlliyu la. Yàlla mu nekk mu suuf soo xam ne dafa boot ay junniy wàlliyu. Loolu Yàlla moo ko def. Moo tax finalement ñun duñ ko gis parce que dafa jege suñuy bët. Kenn ku ci nekk mën nga représenter Afrique yëpp. Kenn ku ci nekk ci nitu Yàlla fi Yàlla def.
Waaw.
Léegi nag Iblis mu am ay projet fii ci biir Sénégal parce que day jàngat réew ak ñoñam ak ñi mu àndal. Xam nga li Seydi Hadji Malick doon musu na naouzu billahi min charri kufaari, charri nasara, min charri salatini.
wa min sharri Wa min wazirin wa jinnin suma di xaqadin fammin wa aynin wa aynin wa shayatin.
Ah njaga, lan moo tax léegi moom Seydi Hadji Malick nii naouzu billahi min charri kufaari, charri nasara, ñaar yi du benn?
Ah kay.
Wala moo tax mu séparé ko?
Loolu nag mat naa leer alaaj.
Waaw, naouzu billahi min charri kufaari wa min charri nasara
wa min sharri wa min sharri salatin.
Wa min charri salatin wa min wazirin wa jinnin suma siyaqadin fammin wa aynin wa iin wa shayatin wa zalimin wa munafiqin Wa zi hasadin wa man tafasaqa ya Rahman min an-nasara Wa man xafu tariqahu moo dinaa ci ñëw.
wa jinnin wa zi hasadin. najjini wa man xafu tariqahu.
Ñoo ñan la? Waaye xam nga boo gisee mu wax la nasaraan ak yéefar, ndax dafa am ñaari méthode. Musibam yéefar mi ngi représenté musibam bombe, puissance bi yéefar am, mën a taal sa réew, indi fa ay bombe, indi fa fitna. Puissance boobu moom la tuddee musibam yéefar.
D'accord, moom la kufaar bi am.
Mooy kufaar bi. Nasaraan bi mooy méthode yi ñuy jaaree, technologie bi ñuy def, communication yi ko véhiculer, maçon yi ñuy waxee pour mën a nasaxal nit ki seen iman, pour mën leen a créer ay doute ci seen bopp.
Fexe ba jox la téléphone, créer la loo xam ne ci ngay rey sa temps.
Exactement.
Yàq sa moroom.
Utal leen ay fo, utal leen passion yi, théâtre, football, sport, musique, film yi. Dafa am ay budget yoo xam ni cherché wuñ ci bénéfice. Dafa am ay budget yoo xam ne dañ ko teg pour ay film. Budget yooyu utuñu ci bénéfice, film yooyu utuñu bénéfice. C'est pour l'éducation, ñoom seen éducation bi ñu bëgg, pour déformer nit ñi, pour am lu ñu jeexet bu ñu def ci ñoom, am lu ñu leen def ci ñoom. Mu nekk xaalis boo xam ne dañ koy def ci ay film yoo xam ne utuñu ci dërëm. Xam nga kuy jouer film dafa chercher gagner. Day investir pour se faire des milliards. Ñoom nag am nañ ay sommes yoo xam ne c'est juste pour faire des films yoo xam ne c'est pas pour gagner xaalis.
Gañuñ ci dara.
Gañuñ ci dara.
Liñ ci bëgg daal mooy yàq.
Yàq nit, yàq àddina, yàq iman, yàq jikkoy nit, yàq mbaax. Yërmande la ñuy ko arraché, dindi ko, wekk wekk mu dañ, cofeel, yërëm, ñeewante, kersa disparaître.
Allahu akbar.
Yooyu yëpp dañ koy xeex ci biir loolu, ci biir à travers les réseaux sociaux, les films, les cinémas, les théâtres, partout. Moo tax dafay dem ba mujj kër yërmande amatul ci biir famille. Yërëmante amatul. Mag ji du yërëm rakk ji, rakk ji du yërëm mag ji. Mag ji day yor xaalis gis ma rakk ji sonn, wala rakk ji yor xaalis gis mag ji sonn te du ko dimbali.
Wallahi.
Du ci am benn effet. Mu gis ko mu nekk ni xam ni kii ci souffrance la nekk te ça lui fait rien du tout. Du ko def benn effet. Nga gis koo xam ne ay way juróom sax yërmandeem ci moom bareetul. Waxatu wala nga yërëm ñeneen amatul. Par complexe et par faiblesse la ñuy joxe, mais duñ joxe par yërmande ak ñeewante.
Wax nga dëgg de.
Mais par complexe ak faiblesse ci la ñuy dimbalantee. Mais dimbalante wuñu parce que par yërmande, parce que sama mbokk la, parce que sama deret la.
Ndeysaan.
Bu ko defee nag dañuy obligé kooku ñàkk, waaye ñàkk jooju moom tamit ndeysaan, te dama koy séduire ci sama koom-koom, dama koy obligé moom tamit il est obligé mu dikk wàccee boppam.
Toroxlu.
Toroxlu sama kanam, nangoo accepté ni ma ah man kat dama am problème mu dépasse, sama saret ba dafa nangam, sama fas ba, sama jabar sax dem na, jël na ay bagages am, mere na ma démb, maa ngi nii sama courant coupé nañ ko. Obligé ko mu toroxlu boppam, wàccee boppam, waaye dil boppam pour ay miettes yu ma koy jox, ma jox ko dépasse suba mu dem dundewaat, bu subaa mu dellusiwaat ci même problème bi. Yooyu yëpp jikko yu yàqu moo ko waral, dafay jeexit. Moo tax ñu teg méthode boobu nga xam ni mën na leen permettre. Moo tax football du yëg crise, sport yëpp benn du ko yëg, cinéma du ko yëg. Crise bi mu fi amee nii, crise bi xew.
Waaw.
Sport yëgu ko.
Benn sport yëgu ko, wax dëgg Yàlla.
Sport, cinéma yëgu ko.
Waaw, yëgu ko.
Ñuy continuer di investir ay milliards parce que c'est pour captiver le maximum possible de votre temps ak votre attention. Parce que nit da ngay fexe ba temps ak attention bu mu ko def ci Yàlla, na ko def ci leneen. Parce que bu ko defee ci Yàlla rek, bu yàggee yii yëpp dootu ko bëgg. Bu ko defee ci Yàlla rek, bu yàggee yii dootu ko bëgg, Yàlla rek lay bëgg. Moo tax Iblis dafa bëgg doo def sa temps ak sa attention ci Yàlla. Moo tax nag mu indi yooyu ci biir projet Sénégal. Ba léegi maa ngi ci ñëw de. Daf ci bokk ñett wala ñeent yoo xam ni dañ ko fi bëgg a jëlee. Bu dañee rek diine Sénégal nasax na. Bu fekkee ne dañul ba pare déjà. Bu fekkee ne dañul ba pare. Xam naa ni xëy na yéen di ngeen xam ba xam des na fi wala dañ na.
Daanaka day.
Mooy njàngum Alxuraan. Njàngum Alxuraan ak cëriñ.
Cëriñ.
Ak kilifteef.
Kilifteef.
Ak waaraate.
Ak waaraate.
Pourquoi ñeent yooyu?
Loolu nag jar naa laaj Alaaji, parce que li nga souligné nii daanaka bu dañul tamit méthode bi moom moo fi des daanaka, maanaam forme bi ni moo fi des.
Très bien. Léegi nañ jël Alxuraan.
Njàngum Alxuraan.
Njàngum Alxuraan. Ñëpp xam nañ ni Alxuraan bu jógee ci réew, diine jooja nasax na, réew moomu diine jeex na fa. Parce que objectif combat bi Iblis njëkk ma ne mooy combattre Alxuraan ci boppam. Comme ni mu combattre téere yi fi nekkoon yëpp. Téere bu Yàlla ma sa wàccee.
Xeex na ko.
Iblis xeex na ko, defar ma téere ba, indil leen leneen, tegal leen ko, Yàlla yónniwaat beneen yoon, mu reprendre mu dekkalaat.
Kon dafa mel sax moom Alxuraan moo ko xaw a jeexal tuuti, parce que yeneen téere yi jiitu yëpp yu ci bare bari falsifié na ko.
Falsifié na ko yëpp la falsifié.
Falsifié na ko.
Te Alxuraan mi ngi ci yoonu di ko jéem a falsifié, donte nag alhamdulilah maa ngi am yaakaar di ko réussir parce que Yàlla ko xas ba préserver. Te li ngay gis da ngay xam ne kii mënu ci dërëm, donte ni ñu ngi bind ay kaamil yoo xam ne ñu ngi jéem a changé ay baat. Gis ngeen ko.
Baat ci biir mi ngi, waaw, mi ngi am.
Boo demee ci sëñ Baye Abdou dana la ci wat.
Dana ci wax lu bari bari.
Dana ci wax lu bari ay kaamil yoo xam ne am na yu bari yuy soppi ndànk-ndànk, parce que xam nga loolu boo ko def brutalement, maanaam doo xëy rek soppi ko Alxuraan lu bari ci Alxuraan, non, loolu c'est day feeñ, day fàngaaral.
Day fàngaaral.
Mais da ngay changé par tuuti, par baat rek.
Baat.
Boo xam ne day changé wax bi.
Parce que arab Alxuraan ci moom loo ci changé benn masque boo changé sax.
Waaw kay.
Changé maanaay wax ja.
Très bien.
Léegi ñoom duñu yem ci changé masque, mais baat la ñuy jënd.
baat Dindi complètement. Léegi aaya boo xam ne dañu koy soppi complètement.
Tofee la, maanaam fekk fu allahu ne ñu rocci allahu ba.
Sësale ko noonu.
Sësale ñaar ya.
Sësale ñaari yoon, dindi allahu.
Maanaa ja yàqu.
Effectivement. Donc loolu xam nga ni ñu réfléchir ñoo koy def, du ay dafa ko def xam nga.
Ñu am xalaat.
Ñoolu ñu mën Alxuraan ñoo ko def.
Maîtrise Alxuraan.
Waaw kay. Moo tax dinañ njëkk ci bi nga xam ne ci biir diine la. Booboo gën a dangereux yëpp. Combat bi seytaane di mëne ci biir l'islam.
Biir islam. Kon am ay dafa am ay soldaaram ci biir diine, ñu mel ni ay julit. Fekk na seytaan la ñuy liggéey.
Ñooñu ñoo la gën a mën Alxuraan, ñoo la gën a mën a xadis, ñoo la gën a neex baat.
Gën la ko dégg.
Gën la ko dégg. Te ay Dajjaal lañu, ay seytaane lañu, diine la ñuy xeex, islam la ñuy xeex. Boobu mooy bi gën a sew, mooy bi gën a naqaree combattre, mooy bi gën a dangereux, parce que doo xam loo koy wax.
Kon maa ngi doo comprendre li tax seen xaj maa ngi yow man xafaw tariqahum.
Wa man xafaw tariqahum.
Kon ñooñu ñoo jël yoonu seytaan.
Waaw.
Ànd ak moom di ko jàppale ci biir diine.
Waaw. Xam nga Seydi Hadji Malick daf la wax loolu: nauzu billahi min sharri kufaari sharri nasara min sharri salatini wa min wazirin Wa jinnin, seen kilifa, parce que dañu ànd ak ay seytaane.
wa jinnin.
Dañoo ànd ak ay seytaan yu leen di liggéeyal. Wa jinn su ma si yaqanin famin.
Wa aynin.
Wa aynin.
Wa aynin.
Xam nga wa aynin boobu lan la?
Mooy lan?
Mooy benn bëtu dajaal bi. Moom la Seydi Hadji Malick di muslu.
Benn bëtam bi.
Benn bëtam boobu wa aynin. Seydi Hadji Malick dafa gëm bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu. Yaakaar nga loolu?
Waaw, dëgg dëgg, xam naa ko, parce que yooyu nag ay sew sew yoo xam ni dëgg dëgg mat naa leeral.
Gëmul loolu. Seydi Hadji Malick gëmul ay bët bi lu mu xool mu yàqu, gëmul loolu. Benn bëtu dajaal boobu ñuy affiché partout, mu xam ko. Xam ne l'œil qui voit tout, noonu lañ ko tuddee ñoom. Bët bi gis lépp mooy bëtu dajaal boobu, mooy benn bët bi moom ngay gis ci ay affiches yu bëri parfois ñu benn bët.
Mais kon xanaa kon loolu même moo tax kon même franc-maçon yi loolu dafa bokk seen signe.
Mais mooy seen signe principal. Dollar loo ciy gis benn bët ci pyramide bi. Parce que Firawna franc-maçon la woon.
Firawna.
Firawna franc-maçon la. Égypte antique boobu yëpp c'est des maçons. Firawna bi gën a révolté wu contre diine. Am na benn waay ci Sénégal buy attaqué suñu sëriñ si bu ko tuddee boppam. Dinañ ci ñëw.
Déet waay.
Wallaahi ndeysaan. Nit ñi xamuñu sax ni mu tudd, xamuñu lu tax mu tuddee noonu boppam. Tur bi mu tuddee boppam.
Mi ngi fi Sénégal.
Sénégalais la. Tur boobu mu tuddee boppam turu Firawna la. Firawna boobu mooy Firawna bi njëkk a révolté wu contre diine, contre Yàlla, xeex diine, xeex nitu diine yi fi nekkoon. Mu am ku ñëw tudde noonu boppam di xeex sëriñ si, di xeex diine ci Sénégal, mais d'une manière gëm loolu ni la may ci laa bokk.
Kon moom dajal la kon.
Ab dajal la, bien sûr, parce que une fois que nit ki génn man bokkuma ci diine, yéen waa diine li ngeen nekk baaxul rek, dootuñu ko déglu. Xam nga dootuñu ko déglu.
Foog mu bokk pare mën a convaincre ñen ci biir diine.
Dootu la sonal kooku. Kin la bokkuma ci diine, yéen seen diine ji baaxul, kooku du la sonal sëñ bi. Waaye kii ki ne la sëñ bi yee l'islam dafa baax, ñun ñëpp ay jullit lañu, waaye nag kooku moo lay def problème.
Waaw, kooku lay def problème, kooku lay def problème.
Te fekk seytaane la. Moo tax kooku, moo tax ma la booboo gën a dangereux. Donc moo tax Seydi Hadji Malick di muslu ci bëtu dajjaal boobu.
Bëtu dajal boobu. Kon waxul bëtu bu koy xool ngir mu yàq.
Déedéet.
Mais kon bëtu dajal bi la ci.
Moom lay muslu.
Moom lay junj.
Wa aynin.
Wa aynin.
Wa ayn ak ci coxor, kañaanu biir.
Mooy
coxor mooy coxor seytaane. Ak nitu seytaane. Coxor gi muy am ci ki mu gis sax mu am diine. Wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahmanu najji min an nasara wa man xafahu tariqahum yallahu.
Najjini.
Yaa xay.
Yaa xayyu yaa man.
Yaa man xaala Déedéet waay sëñ bi.
ad'uuni. Est-ce que.
Ay waay Seydi Hadji Malick waay.
Inni da'awtuka za xawfin fa xus bi yadi.
Billaahi.
Yaa jaa'il xaali bayna al-kaafi.
aka yow. Wallahi lazi ak am xel, ak a yow, ak a comprendre.
Wallahi wallahi.
Yàlla xam nga foofu yàllaahu yaa xayyu.
Wallaahi.
Yaa man xaala ad'uuni. Yaa ko wax de.
Wallaahi.
Yow aji dund yi. Yaa ni ñaan leen ma, ma may leen. Si nii daawtu ko nangul sama ñaan yi.
Za xawfin.
Déedéet, nangul ma sama ñaan yi la ko wax.
Est-ce que.
Yàlla ni ko d'accord naa ko, nangu naa ko. Mu xam ne bu ñu àndut ak ragal Yàlla, même bu ñu jógee ci njub te ànduñu ak ragal Yàlla, mën nañoo wàcc. Mu Yàlla defal ñu sa xaw fi, defal ñu ak ragal.
Ndeysaan, ne ko fa xus bi yadi.
Yàlla ni ko d'accord, defal naa leen ragal Yàlla.
Est-ce que.
Mu ne waaye même bu ñu ragalee Yàlla te sunu bakkan ak àddina mën nañoo man ma ne ba wàccee ñu yoon. Mu ne Yàlla bi xus bi yeddi yi téyel seen loxo. Bu ñu téyee sa loxo.
Mu yaa jaa'il al xaali bayna al kaafi wan nuun.
Bu ñu téyee sa loxo njaga, dootoo sànku. Moo tax Seydi Hadji Malick ni Yàlla téyel sunu loxo.
Est-ce que.
Ndax bu ñu téyee sa loxo di yóbbu, boo dofee dem, boo doful dem.
Waaw.
Boo tàyyeelee dem, boo yaafusee dem, boo sàgganee dem, parce que dañoo téye sa loxo di la yóbbu.
Wallaay wallaay.
Waaye bu ñu ma bàyyee man Hadji Madiama mii, mën naa kayang kayang ba dugg ci mbooy gi.
Maa la ko wax.
Waaye bu ñu téyee sama loxo di yóbbu, Yàlla mën naa def ma mucc. Moo tax mu ne Yàlla mu verrouillé ko.
Est-ce que.
Ñu téyel seen loxo, dafa verrouillé ñaan gi. Ñaan gu garaaw a ngi noonu.
Est-ce que.
Ba pare mu jox leen ko nii leen dee leen ko kii, dee leen ko ñaan seen wasifa. Xam nga lu tax? Parce que nit ñi kon ci woon ñaanal du yooyu du ko tudd. Dafa dajale yi nga xam ne moo ñuy alak te ñun duñ ko bàyyi xel, mu tënk ko def ko benn paquet jox ñu ko, nit ñi dee leen ko ñaan ci seen wasifa, moo ñuy musal ci dajal.
Parce que man yow mën nga. Bu doon créé yow mën nga xool xalaat sa xalaat du fa àgg. Maanaam ci ñaan googu moom mu dajale lépp def ko ci benn paquet jox la ko.
Xaaj Njaga, ku ci Yàlla ni woon ñaanal li nga bëgg ma may la ko, sab ñaan mooy ëpp sag muslu.
Maa la ko wax.
Est-ce que di nga wax bi ngir Yàlla?
Ah, dëgg la de.
Sag ñaan moo ëpp sag muslu.
Moom la dafa.
May ma may ma rek ngay wax.
Moom dafa
Moom daf ne musal ma, musal ma, musal ma, musal ma. Parce que xam ne mucc a gën maye, ndax loo amit mën ngaa ànd ak moom alku.
Ku mucc mos.
Waaye ku mucc nag moom mucc nga fa laa budda.